Xaaral. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ma baal la nga may ñu tur bi.
Làmmiñu Saalum. Làmmiñu Saalum.
Tey nga ñëw fi nga xamante ne ko moo di cybercriminalité pour soutenir seen confrère ki nga xamante ne ko moo di Ibrahima Gueye borom nay leer, moo am kàddu yi nga xamante ne ko yëkkati na ko jëmale ko ci TFM, groupe Futurs Médias.
Waaw, Ibrahima Gueye nay leer, ñun dañ koo yàgg a sopp parce que dafa yàgg xeex pour Sénégal. Ñun gëm nañ ne képp ku àndoon ak président Ousmane Sonko démb rek ku bëgg Sénégal, parce que bu muy métti ñu leen di joxe milliards, booba la sacrifié woon boppam, sacrifié njabootam, dama ànd ak président Ousmane Sonko. Ba jour bi muy taxaw naan ku jàpp Sonko say jabar tënj la, loolu yàggul dara te nit ñëpp ñu ngi koy fàttali. Léegi nag kat dafa wax TFM dara wala waxul TFM dara, man loolu du ma ci xóot trop. Mais ak lu mën a xew, Ibrahima Diop nay leer fii du place am te dañ ko war a bàyyi. Mënuñu koo jàpp ci Macky Sall toroxal ko ba pare nguuru Pastef ñëwaat ñu bëgg koo jàpp di ko toroxalaat, te lii toroxal lay doon parce que Ibrahima Gueye nay leer waru woon woyu si fii TFM.
Mais dafa nekk convocation bi nga xamante ne dafa jógee entre citoyens sénégalais.
D'accord, nangu naa convocation la, convocation plainte ci boppam moo war woon am wala bi mu duggee lañ ko waroon.
Mais kaddu yi mu yëkkati moo ñaaw, mu nekk kaddu yoo xamante ne
Kaddu bu ñaaw, kaddu bu ñaaw fii waa Pastef duñ ko yëkkati. Pastef heure boo gisee ñu yëkkati kaddu rek xamal ne dañoo fayu. Xam nga barki démb Tunkara bi ma invité loolu laa ko wax, dama ne ko fii ku saaga Sonko ñu saaga la. Mu ne ma ndax pere ngeen pour dem kaso? Ñu ne ko ñun démb lañ pere woon parce que bi muy gën a métti Macky Sall doon jàpp di tëj, dañ taxawoon di résister ak moom. Ku saaga Sonko ñu saaga la. Léegi nag nit taxaw na TFM saaga Sonko, saaga boo xam ne yow bi nga juddoo ba léegi mosoo dégg ku ko saaga nit, mooy saaga bi Badara Gadiaga saaga Sonko. Du ma ci delluwaat, loolu moom pere naa di ko waxaat ci média. Mooy saaga bi Badara Gadiaga saaga président Ousmane Sonko, saaga bu ñaawee noonu nit ñi fayu fayu bu woyof bi ñu ciy convoqué ay nit. Est-ce que loolu yoon la? Pastef daal ñoom la ñu singil chaque jour. Yow chaque jour nga ñëw fii, est-ce que fi waa Pastef woyu si? Gis nga opposition bi woyu si ko fi. Dañu waxante dëgg te yàlla tax. Depuis nguur gi commencé ba léegi, 2024 ba léegi, waa Pastef lu ñu woy ci buntu cyber fii.
Ñi gis nag aussi patriotes yi dañoo ciblé télé bi nga xamante ne ko moo di groupe Futurs Médias.
Ciblé wuñ ko. Groupe Futurs Médias dafa baaxul. Groupe Futurs Médias du télé, ci tappale dong lañ nekk, teguwuñ ci yoon, teguwuñ ci siraatal mustaqim. Te média dafa am nu muy doxee. Boo buggee ñu jox leen seen liberté, ndax dañuy wax ne ñooy quatrième pouvoir. Quatrième pouvoir amatu fi. Quatrième pouvoir bu dee am na, ñoom Aziz ñi nekk ci internet bi la, parce que ñooy yëg information yi, ñoo koy jàllale ci normal, te ci dëgg dong lañ koy teg. Bu dee président Sonko dafa nekkul ci yoon, ñoom ñoo koy wax ne ko carrément nekkoo ci yoon. Mais ñee chaque jour, même bu Sonko nekkee ci yoon, dem sin war fa signé ay convention yi jëriñ Sénégal, ñu génne di diaboliser. Bu Diomaye demee fee, ñu génne di diaboliser. Est-ce que loolu yoon la? Loolu quatrième pouvoir la. Kon TFM du télé. TFM depuis 2019 la commencé woon xeex président Ousmane Sonko, ndax ñoom xamoon nañ ne ala kulli haal 2024 Pastef day jot ci état, day jot ci nguur gi. Léegi nag la fekk ñoom 2019 ñu commencé woon di bind ci Sonko lu dul dëgg, bind ko ci Imam Ndaw ak ñeneen ak ñeneen. Fii amul benn victime bu fi jaarul kuy xeex dëgg te TFM bindu ci yow lu dul dëgg. Dañu waxante dëgg rek te yàlla tax.
Bokk na si TFM, bokk na si ñi nga xamante ne ko presque ñoom ñoo jël ñi nga xam ne mooy faatu Imam Ndaw boobu.
Waaw, mais TFM lim man li ma dégg Mamadou Mouhamed Ndiaye fan yi, vidéo yaa ngi viralaat ci internet bi, wax ko ci Imam Ndaw, man su ma ko déggee damay jooy, parce que man Imam Ndaw sama mbokk la déjà, parce que man Saalum Saalum la. Mais man su ma déggee loolu damay jooy, di wax ay tur yoo xam ne da lay wër wóor yàlla ne amul. Te Imam nekku woon ci dara lu dul jaamu yàlla, julli, jaamu yàlla, jiite jàqam ji. Këram gee boo fa demee gis nu mu mel, di nga xam ne kii yorul fukki dërëm, ñu naan ay millions yu bari lañ fekk këram ak ay jaasi. Loolu yëpp L'Obs moo ko bind. Est-ce que loolu dëgg la? Journal yi nekk fi chaque jour di fen fen yu weer, fen yu leer nañ, muy la muy kii journalu Bougane bi ak journalu Madiambal Diagne bi ak L'Obs, kenn convoqué wul leen, di convoqué Ibrahima Gueye nay leer mi te nekkul ci dara lu dul liggéey ak jaamu yàlla, bëgg a defar Sénégal. Nañ waxante dëgg, waa Pastef lu ñuy woy si fii bëri na trop. Mandat d'arrêt international bu dee am na, nañ ko dóor ñoom Mame Mbaye Niang ñu sàcc suñ 29 milliards, Mamour Diallo mi 94 milliards, Adji Sarr mi 80 personnes yi dee fii Sénégal. Est-ce que moom mucc na ci? Parce que li wundu coow li yëpp ci moom lañ ko jaarale. Xam nañ ne moom victime la ci woon, mais ci moom la Macky Sall la jaarale woon coow li ba 80 personnes dee ci. Léegi kooku mënuñ ko dóor mandat d'arrêt.
Ama Baldé dégg naa ñun dañ ko door mandat d'arrêt ci problème yu ndaw yoo xamante ni kenn xamul yu ñàkk fayda yi. Ñun justice bi moo ñuy foowee quoi, ñun sénégalais.
Kon jàpp nga ne tey Ibrahima Gueye dana ñibbi?
Non, dafa war a ñibbi, loolu amul jàpp sax, loolu ala buñ ko téyee fii jaay doole la.
Non,
Buñ ko téyee fii jaay doole la, dañ ko war a bàyyi mu ñibbi.
dañ koy laaj lan lañ koy téye, dañ koy laaj.
Justice bii nañ ko defaraat. Man justice bi ni muy doxee doyuma, neexuma. Sëñ Cheikh Thioro dafa taxawoon bi keroog jour bi ñuy dugal projet de loi bi ensemble, mu ne ko monsieur le ministre, dinañ voter projet de loi bi, mais à partir de demain arrestation yi bu commencé wul war nañ sénégalais. Te loolu mooy dëgg. Gis nga 2029 bu ñu fa yeggee te ñi dee ci combat bi leerul, ñi jàpp seen doom yi tëjoon leen ci kaso gi leerul, wallaay la sim Pastef war na sénégalais yi, te man Pastef laa bokk.
D'accord, ñu may la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi tàggatoo di nuyu sénégalais yëpp, di ñaanal Ibrahima Gueye nay leer na génn fii, parce que fii du place am, fii du lu mérite. Ku toll ni Youssou Ndour warul ñàkk fayda di plainte Ibrahima Gueye nay leer, te moom moo def plainte bi, du Bouba Ndour, du kenn.
Dëgg la.
TFM nag ñu ngi door a déclarer guerre Pastef bu ñu laalee Ibrahima Gueye nay leer.
Merci beaucoup.
Bon, di maa ngi lay siyaare.
Kilifa, maa ngi lay nuyu. Ñi may la nga présenté suñu écran yi.
Waaw, man moom xam naa jartul may présenté wu, man la Aziz, ñu gan maa xam si Aziz borom Fuuta. Di ñëw di porter suñu soutien si Ibrahima Gueye Nay Leer si kaddu yu ma jot a yëkkat si TFM. Kaddu yi nag dafa am contexte bu mu waxee, nañu delloo tamit si contexte bi. Dafa am ku toog si plateau saaga kilifam, muy le président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique, wax ko wax yu ñaaw. Moom Ibrahima Gueye Nay Leer xolam métti, mu am nu mu waxee. Te loolu lépp nag boo gisee lu ko waral, lenn kase la, mooy justice bi moo yeexoon def liggéeyam. Bu ko defoon, jàpp naa ne Ibrahima Gueye wax yi du ko wax. Mais Bouba Ndour, barke démb génn nga fii nga jooy, sénégalais yi tax fii di la tooñ, di la moke, di la wax yenn yi. Lu tax nag mag bu toog di jooy, moom moo xam lan lay jooy. Nekkal nit moo gën si yow Bouba.
Parce que moom amour lay jooy anto ak magam.
Non, loolu du amour, parce que yow bu dee saaga yu ñuy saaga sa mag Youssou Ndour moo tax ngay jooy, waroo taxaw di défendre Assane Diouf. Ku taxaw di défendre Assane Diouf, bu ñu saagaa Youssou Ndour wala la nakari warul laa métti, parce que fii kenn moo fi mos a xotti war ma Youssou Ndour, muy Assane Diouf. Te Bouba Ndour mu ngi fi taxaw chaque jour di défendre Assane Diouf. Assane Diouf lu mu wax fi Youssou Ndour, amul kenn ku ko mos a wax Youssou Ndour. Youssou Ndour su ñàkkee crédibilité, Assane Diouf a tax. Youssou Ndour bés bu ñàkkee crédibilité, Assane Diouf a tax. Ñun ñëpp taxaw fii ni ñëpp dégg na Assane Diouf lu mu waxul wax fi Youssou Ndour.
D'accord, ñu dem si cas Ibrahima Gueye, mu nekk kàddu yoo xamante ne ko yëkkati na ko jëmale ko ci groupe Futurs Médias, di leen xamal ne ko ñoom buñ changé wuñ programme, moom mooy kii taal télé boobu noonu.
Te waaw, xam nga Ibrahima Gueye bu ko waxee, xëy na xolam moo tàng wala xolam a métti mu wax loolu, mais du ko def, parce que groupe Futurs Médias ganoon na fii métti loolu, kenn deful leen dara, kon du tee leen def dara. Bouba Ndour na nekk nit,
Mais loolu nekk na parole boo xam ne parole menace la aussi.
mais mun na ko jàppee parole menace, parce que loolu lépp boo gisee lu ko waral, dañoo jël benn waay teg ko ci télé bi muy saaga Sonko, ñuy toog di kontaan. Mu taxawaat Amadou Ba Pastef ñëw jàkkaarloo moom, mu def nii, waaw Amadou Ba xamee wu ma la. Suñu émission boobu si koor gi defoon na buzz boobu, viraloon na. Kon moom muy wax si buzz, wax si émission bu nekkoon si koor ga, fàtte na saaga yu Badara Gadiaga doon saaga président Ousmane Sonko. Lii nag boo gisee lenn moo ko waral. Ibrahima Gueye dafa am kilifa bu mu yaakaar fii, ku ñu toon sa kilifa mu am lu la métti. Ñun ñëpp nag, Ousmane Sonko yaay la, Ousmane Sonko baay la, Ousmane Sonko nijaay la, Ousmane Sonko magu jàmbur la, rakk jàmbur la. Plus de milliers de Sénégalais yaakaar si waa ji nekk si ginnaawam, ba pare ngeen toog fii di ko wax yenn yi. Waa TFM si ay caaxaan la ñu nekk, nañu génn si caaxaan yi ñu ne, loolu mooy dëgg.
Ñu gis ne ñu bëri dañ ne saaga yi sax Pastef la jiitu laataa tey.
Saaga yi jutewul Pastef. Comment dirais comment les gars là, fàtte naa turam, nu mu tudd sax, Zil Diop, Souleymane Zil Diop, bu mu taxaw fii di saaga boobu Pastef la woon. Ah, Macky Sall bu mu taxaw fii les imbéciles là, les cadres Casamance, Macky Sall moo fi njëkk a saaga, taxaw na fii neen les imbéciles là, les cadres Casamance. Saagul en tant que président de la République, bu ma koy wax nekkul leneen de, président la woon. Pas saaga yi waa APR ñoo ko fi indi ak Macky Sall. Est-ce que comprendre? Dañ leen opposé wu avec programme, débat d'idées, xamuñu lu ñuy def, ñu woo ñu ci violence, ñu répondre wuyu si leen ci violence bi. Mais Sonko bu mu génnee programme la indi, bind livre solution, bind livre en 2016, bind livre en 2018, woo gars yi fii nii place Obélisque, gars yi taxaw, mu présente livre am. Yirim taxaw au lieu mu laaj ko si leneen, nga koy laaj si wàllum diine, say wàllum jabar dañuy muuru. Nañu bàyyi caaxaan yi. Ñun nag wax dëgg yàlla dañoo sonn si lii nii. Justice bi amoon na feneen fi ñu koy xaar fu bëree bëri, sans pour autant nekk fii di convaincre Ibrahima Gueye Nay Leer.
Te Ibrahima Gueye kaddu yi mu wax ni du ci dellu ginnaaw.
Est-ce que du ni nga nekk Pastef moo tax ngay wax?
Lu mu wax ni dëggam la wax. Te lii lépp boo gisee lu ko waral lenn kase moo ko waral. Lu ko waral lenn la. Justice moo yéex a def liggéeyam. Loolu moo tax Ibrahima Gueye taxaw réagir nu mu réagir. Mais TFM nañ nekk nit. Démb ak barke démb kenn deful leen dara. 2021 jusqu'à maintenant moo gënoon métti. Te boobu amul kenn ku leen taal. Amul kenn ku leen attaqué. Du ñu bàyyi ba jusqu'à maintenant ñu leen attaqué. Lu ñu leen wax lu leer la. Waa ji ngeen teg foofu di saaga kilifa jàmbur, loolu ngeen war a dindi. Te loolu mooy dëgg. Lenn nag moo taxoon Bouba Ndour di jooy. Président Ousmane Sonko dafa jàkkaarloo ma, mu ne man ku ma xeex ma xeex la. Bouba Ndour taxaw di jooy. Yow TFM, yow ñun ñi ñun ñaa ngi taxaw ku mel nii Papa Ngagne mu ngi andi apaisement, mu ne groupe Futurs Médias amul kenn kuy taxaw di xeex fii Sonko. Ñun ñaa ngi ne ah comme instant bii nii nu ñu dellu ginnaaw, comme que Papa Ngagne taxaw na nee na ñoom duñu xeex Sonko, nañu dellu ginnaaw. Yow Bouba Ndour nga génn waal wër bu daa si suuf di jaar si suuf di dem di porter plainte Ibrahima Gueye nay leer. Nag génn si caaxaan yu mu nekk, loolu mooy dëgg.
Mbaa jàpp nga ne tey Ibrahima Gueye dana génn fii?
Est-ce que comprendre? Ibrahima Gueye lan la fi def? Bu fi ñëpp lan la fi def? Lan moo yow dama laay laaj, lan la ñu war a téye Ibrahima Gueye? Lan waxal? Bu ñu la laajee lan la ñu war a téye Ibrahima Gueye si lan, dañ koo woo, xam naa dañ koy woo après mu defaraat ay kaddam. Xëy na kaddu yi ni mu ko waxee rafetul ci ñoom. C'est que c'est-à-dire gis naa malal moom tamit taxaw fale mu ne dañ koy menacer mort. Fu malal nga xam ne boo ko offee saa mu dee, kooku lan mooy lan lañ koy menacer de mort? Lan lañ koy menacer? Nañu bàyyi caaxaan yi ñu nekkee, loolu mooy dëgg. Te justice bi am na feneen fu ñu koy xaaree.
Mais
Gars yi nekk fii di luubal alal réew mi lan leen topp. Bandi yi mooy waa APR, fakkamaan yi, saay-saay yi nekk fii di sàcc alal réew mi ak ñu rey booy nan leen topp.
ku si mel ni kan ak kan?
Non man waa APR ñëpp, Macky Sall ba ci suuf, militant yeeg sympathisant yeeg ñu leen topp, ñu leen estati, ñu leen di profil, ñoom ñëpp si lañu bokk. Fakkamaan yi lañ leen topp, loolu mooy dëgg. Sans pour autant tekk fii di woo waa Pastef, di woo Ibrahima Gueye nay leer si c'est que c'est-à-dire kaddu yi mu wax. Ibrahima Gueye daa am lu mu mënal TFM. TFM démb ak barki démb gënoon na métti, mais amul kenn ku leen def dara. Dañoo ñëw taxaw nag di soutenir Ibrahima Gueye nay leer jusqu'à bu ñu ngi koy soutenir. Dégg naa nag gars yi yenn ñi di diaboliser kaddu Birame Souleye Diop yi. Birame Souleye Diop lu mu wax lenn la: képp ku saaga Sonko saaga leen ko. Waaw, kon bu leen saaga. Ku saaga Sonko saaga leen ko. Kaddu yooyu Birame fi la ñu fekkoon.
Mais loolu de nekk kàddu fi violence entre Pastef ak yeneen opposition yi si.
Léegi ku dóor fayu. Man su ma la dóoree am nga droit fayu.
Mais tey yow boo jëlee pouvoir dafa am noo war a doxalee lu bokkul ak ñoom.
Lan mooy am loolu? Ay complexe la, tënk nit la. Loolu lépp pour affaire système bi la. Day tënk benn boy nii, tënk benn ministre, ñu ne la waaw léegi ministre nga, yenn yi waroo ko yëkkati, yenn kaddu yi waroo ko wax. Pastef nu mu jëlee pouvoir ak ñenn ñi ñuy jëlee pouvoir bokkut. Pastef révolution la def, jël nguur gi. Birame Souleye Diop kaddu yi mu wax nag ñu ngi ci, te ñu ngi koy encouragé si kaddu yi mu wax. Te lu mu wax noonu si lañ lay fekk la noonu.
Te di ngeen appliquer kàddu yooyu, yéen di ngeen dox si kàddu yooyu.
Kaddu yi Birame Souleye Diop fa la ñu fekk di. Ku saaga Sonko saaga leen ko, ku saaga Sonko saaga leen kon bu leen saaga, boo leen saagul kenn du leen saaga, dafa yomb.
Jërëjëf, merci beaucoup, jaajëf.
Ah ok, jaa ngeen jëf.
Leeral pour sénégalais yi gën a comprendre.
Jege si, c'est bon.
Waaw, c'est bon.
Xoolaale mu kii bi foofu
C'est bon.
ci moom. Ah, c'est bon, pare nga. Maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga présenté.
Oui, maa ngi lay fay. Man la Ibra Fall Dieng, ñu gën ko xam si Dieng Pastef. Ah oui, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Dieng Pastef. Say ñi gis ne ko ñëw nga fi nga xamante ne ko moo di cybercriminalité ngir soutenir seen confrère bi nga xamante ne moo di Ibrahima Gueye. Mu am ay kaddu yi nga xamante ne yëkkati na ko jëmale si groupe télévision boobu nga xamante ne mooy di le groupe Futurs Médias muy TFM, di kaddu yoo xamante ne kaddu menace lañ ko mën a waxee, ndax nee neen buñ bàyyi Ousmane Sonko dina taal bi nga xamante ne ko moo di TFM boobu.
Waaw, xam nga Ibrahima Gueye Nay Leer, ku ko xam-xam digganteem ak le président du Pastef, président Ousmane Sonko, ak Ibrahima Gueye Nay Leer, ku leen xam-xam ni caaxaan boolewu leen. Lu sincère, dëgg bu wér péng moo leen boole. Ibrahima Gueye Nay Leer, lépp lu mu waroon na def ci projet bi def na ko. Mais Ibrahima Gueye Nay Leer dani képp ku bàyyiwul Sonko dina taal TFM. Man tamit Dieng, ma ni tey ajuma tey bu ñu naree tee Ibrahima Gueye Nay Leer garde à vue, ñu tee ko tey garde à vue, man dinaa ànd ak samay xale ñu dem TFM taal ko tey.
Yow yaa wax loolu.
Man maa wax lool te dama ko répété waat. Ibrahima Gueye loolu la wax. Man Dieng, man dama ne bu ñu ko bàyyiwul ñu téye ko tey garde à vue, mu nar a def week-end fii nii cybercriminalité, Tey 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 damay woo samay xale ñu dem TFM taal ko te jàkkaarloo du am. Cheikh may dégg. Kon am na loo xamante ne bii buñ demee ba koy wax rek, buñ demee ba koy wax rek, Pape Malick Ndour taxaw na fii ne Ousmane Sonko day ànd ak ay xalem dem si de kër góor gi taal kër Ousmane Sonko. Mais est-ce que woon na ko? Loolu yàggul. Bu ñu fàtte dëkk bii nii, dëkk bi amul benn patron de presse boo xamante ne bii di nga dund. Mais TFM am na fi dossier ak RTS ak 2STV ci problème mu signal, ñu dem ci justice. Loolu yàggul. TFM sàcc na signalu 2STV, ñu porté leen plainte, El Hadj Ndiaye porté leen plainte, yóbbu leen justice. Touré yàggul dara, TFM moo ngi nekk doon sàcc courant ci compteuru Sénélec. Sénélec def ay audition, wàcc fa, def ay enquête, gis ni branchement yi du yoon. Mais ñoom dañ ko nëpp nëppal ci suuf parce que boobu diggante Youssou Ndour ak Macky Sall, loolu moo tax dossier boobu yéegul. Mais ñun ci dëkk bi leen dëkk, di gis lépp, di xam lépp. Mais TFM jubuñu. Boo bëggee gis maanaam groupe boo xamante ne bii groupe Futurs Médias mooy journaliste yi nga xamante ne bii ay mag lañ nekk fa yàgg fa, ak ñi nga xamante ne bii nii ay alcoolique lañ, dañuy jël, dañuy naan, ak tuxkatu boon yi. Loolu yëpp moo ngi biir TFM, moo ngi ci biir boîte bi. Ñun dañ leen xam bu baax a baax, dañ leen xam bu baax. Groupe Futurs Médias ñëpp a war a wax ba mu des ñoom ak waa D-Média. Te am na loo xamante ne bi nag ñoom buñ ko continuer, ñun fi ñu teg suñu tànk dañ koy gën a accélérer, parce que ñun li ñu leen xamal dafa bëri. Te naa la wax benn affaire nag.
Kon loolu dafa mel ni ko yéen a ngi déclaré guerre entre yéen waa Pastef ak TFM.
Non, du TFM, non, presse yi nga xamante ne bii, presse yi nga xamante ne bii nii tey ñoom ñoo fi nekk.
Bëri groupe Futurs Médias ngeen di
Non, man sama cible groupe Futurs Médias la, groupe Futurs Médias la ak groupe bi nga xamante ne moom mooy D-Média. Ñaari groupe yooyu noonu, boîte yooyu noonu, man ñooy samay cible, ñooy samay cible. Te du question ni yéen a ngi wax ne am na foo xamante ne bii du question ni déclarer guerre. Ñun dañoo taxaw guerre ak Macky Sall. Macky Sall mu nekkoon président, yore armée, yore lépp, diri gérer kaso yi, yore lépp. Ñu taxaw guerre ak Macky Sall ba Macky Sall jël ay bagage am daw dem Maroc. Kon benn Youssou Ndour bii nii wala benn Bougane bii nii, non, ñun duñu guerre ak ñoom parce que ñun doole bi ñu am xajul ci ñoom. Te président Ousmane Sonko yàgg na ko wax, nee na leen boo leen dof dofloo wala ngeen ñime Pastef, génne leen armée, génne police, génne gendarmerie, teg fële, ñu taxaw ak yéen ngeen xool. Loolu mu wax moo fi nekk ba léegi. Discours boobu président Ousmane Sonko wax, loolu moo fi nekk ba léegi. Ñun TFM ak des médias du ñu guerre ak ñoom parce que ñun xajuñu si ñoom. Mais dañ leen di wax ne leen pour ñoom bu ñuy def débat politique, nañu def débat politique te bàyyi débat personne.
Mu nekk message vidéo boo xamante ne ko Birame Souleye doon na ko wax, mu ne leen yéen waa Pastef laay waxal, ku saaga président Ousmane Sonko ngeen daal di ko saaga. Mu nekk kaddu yoo xamante ne xaw na nekk kaddu violence tuuti.
Non, du kaddu violence te Birame Souleye ku ko xam-xam ne xeexkat la, gaynde la. Pastef boo tuddee président Ousmane Sonko, tudd benn leader wala tudd benn ministre, xamal ni kooku gaynde la. Pastef du parti boo xamante ne bii nii da ngay nekk leader ci biir parti bi, jël xaalis jox booy ñoom ñu doon xeex, yow nga tëdd sa kër. Mais waa Benno Bokk Yaakaar ñoom noonu lañ doon xeexee, PS noonu lañ doon xeexee, mais Pastef xeexeewul noonu. Pastef leader bi mooy njëkk a wàcc jiitu, militants yi topp ci seen ginnaaw. Mais amul benn leader buy toog bureau wala mu tëdd këram wala mu dem ci hôtel yu mag yi jox booy xaalis na leen wàcc leen sur le terrain. Amul leader buy def loolu. Moo tax le monsieur le ministre Birame Souleye li mu wax foofu, ku saaga président Ousmane Sonko, man Dieng ma saaga sa ndey.
Yow Dieng.
Man Dieng, man damay assumer ba pare damay tudd sama bopp. Président Ousmane Sonko ku ko saaga, man ma saaga sa ndey.
D'accord.
Ku ko saaga baay, ma saaga sa baay. Te yow mi ko saaga, bu ñu dajee di nga ma gaañ wala ma gaañ la. Politique boobu noonu, parce que comme justice ni mu war a doxee, dëgg la moo ngi koy doxee de, mais dafa ralentir, dafa yeex.
Kon tu penses que ne tey Ibrahima Gueye borom nay leer dana ñibbi këram?
Non, dañ koy ñaanal yàlla, maanaam moom deful loo xamante ne waroon nañ ko sax woo, parce que boo xoolee procédure bi, écho yi ñu am, buuba démb la porté plainte, démb la porté plainte, ñu woo ko, auditionné ko, bàyyi ko. Tey ñu convoqué Ibrahima Gueye nay leer. Mais ñaata nit la seen plainte nekk en cours?
Est-ce que ñooñu plainte yooyu noonu autosaisir nañ convoqué ñooñu? Ibrahima Gueye dañ ko plainte jeudi, ajuma ñu woo ko, te biñ koy jox convocation bi moo ngi këram Touba, moo ngi këram Touba, nekk si ay it mbiru boppam. Mais am na loo xamante ne bi man jàpp ma ni tey justice bi, ñun fi ñu doon xaar justice bi, ñun ba léegi gisuñu justice bi moo ngi doxee noonu. Mais comme justice bi doxeewul noonu, lépp loo xamante ne bi nit muy kulunaay wala ñi nga xamante ne bi dañoo nekk si côté bële.
Ñan ñooy kulunaa yi?
Non, kulunaay mooy ñi nga xamante ne bi mooy baa doole yi fi nekkoon, amuñu yërmande ci seen peuple, bëgguñu Sénégal, ñooñu seen bopp lañ fi nekkal, seen bopp lañ fi nekkal.
Ok.
Ba ci Aliou Sow sax Walfadjri na ma dem porter plainte, Aliou Sow ci kulunaay la bokk, parce que moom dañ koy fay muy wax, dañ koy fay muy wax.
Moom Alioune Sow.
Moom Aliou Sow Walfadjri, man damay citer, damay tudd tur direct, parce que man li may wax ragaluma ko.
Lan moo tax nga ne dañ koy fay muy wax? Da ngaa gis transaction yi.
Aliou Sow dañ koy fay muy wax. Aliou Sow Sénégal ñoru ko. Te sax man am na ay enquêtes yu ma def yu leer, nee na ma Aliou Sow taxawal la nekkoon France ak tux, moo daa ko tux fii. Mais bu toogee Walfadjri toog plateau di sérieux sérieux lu kooku day nax nit ñi. Mais Aliou Sow loolu du kiyam, loolu nekkul vrai visage am.
Ñi may la nga tàggat, ñi may la nga tàggat.
Ah non, du question tàggatoo, mais dama la bëgg wax ne la man lépp lu may wax ci Ibrahima Gueye nay leer bii ñu woon nii, gars yi dañoo def li leen neex rek. Mais Pape Malick Ndour taxaw na ne Ousmane Sonko dinaa ànd ak samay xale ñu dem taal këram. Mais est-ce que plainte amul foofu? Ah, convocation amul foofu, audition amul foofu. Mais lépp lu ñuy wax mooy
Mais est-ce que du Sonko moo plaintewul moo tax? Bu ko plainte woon dana def liggéeyam.
mais Sonko yow xanaa yow, mais xanaa yow doo déglu président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñaata plainte la bind déposé ko, mais amul benn plainte boo xamante ne autosaisir nan woo ko, woo ki mu porté plainte. Dañuy ñaan yàlla Ibrahima Gueye nay leer bala ñuy julli 17h tàkkusaan ñu bàyyi ko mu ñibbi këram.
Jërëjëf.
Loolu la ñuy demander, loolu mooy suñ dernier mot, loolu mooy suñ dernier kàddu. Merci beaucoup.
Merci.
Merci.
Oh, may ma sànni ñaari kàddu.
Sama loxo yi
Ñaari kàddu rek.
kan moo ko moom? Xaw ma sax ko moom. Téema ni ma dugal ko
Ñaari kàddu. C'est bon.
Maa ngi lay nuyu mu baal nga alhamdulilah.
Ça va, maa yaa ngi si jàmm.
Ñu may ñu tur bi.
Tabaarkalla. Xalifa.
Xalifa.
Waaw.
Tey ñu gis sa teewaay fi nga xamante ne ko moo di cybercriminalité. Lan moo sa teewaay?
Waaw. Dañoo ñëw pour jàppale sunu xarit Ibrahima Gueye. Nay leer moo ñu tax a ñëw fii.
Moom Ibrahima Gueye mu am kàddu yi nga xamante ne ko yëkkati na ko jëmale ko fa la nga xamante ne ko moo di groupe Futurs Médias. Daal di naan ko moom Ousmane Sonko ku ko bàyyil moom mooy kii taal groupe Futurs Médias. Ban jàng nga am si kàddu yi?
Waaw, xam nga li ko moom li mu wax, dañoo war a xool lan moo ko waral. Parce que loo gis rek am na lu ko waral. Ñoom bu ñu yemoon fi ñu war a yem, bañ a tàllal seen micro yi ñiy saaga Ousmane Sonko, kon kàddu yi Ibrahima Gueye génne du ko génne. Loolu mooy dëgg. Waaw.
Mu nekk kàddu yoo xamante ne tey looloo indi ki nga xamante ne ko moo di Ibrahima Gueye borom nay leer, ndax kàddu yoo noonu ñu bëri dañ ne waa Pastef dañoo ciblé fi nga xamante ne ko moo di groupe Futurs Médias.
Mais groupe Futurs Médias lépp lu bon lu ñuy wax Pastef foofu lañ koy waxee. Depuis kañ?
Mooy lu si mel ni lan ak lan lañ fa musa wax Pastef, lan ak lan lañ wax Pastef,
Bari na, bari na. Ñii saaga Pastef yëpp fa lañ toog di ko saaga. Képp ku am lu bon looy wax Pastef dañ lay invité nga wax ko, ñu ubbi leen seen micro yi. Ñoom lu tax arrêté wuñ lool? Pourtant ñi ñuy wax dañoo
kan ak kan lañ fa arrêté wul, ñu fa saaga ñoo xamante ne arrêté wuñ leen.
non non, bari na, bu ma koy lim du jeex, du jeex, du jeex.
Mais li ma lis rek
Foofu benn imaam Alioune Ndao amul luñ ko traité wu, amul luñ ko waxul. Ana mu tey? Ana ñi ko doon wax? Ana ñi ko doon wax?
gisuma leen man de, gisuma leen.
Waaw, mu ngi noonu. Waaw, ñun xam nañ.
D'accord, tey mu nekk vidéo bi nga xamante ne ko Birame Souleye Diop def na ko, mu daal di yéegal ne patriote yi képp koo xamante ne saaga nga ki nga xamante ne ko moo di président Ousmane Sonko, na nga ko delloo kàddu bu ñaaw boobu noonu.
Gis nga, ku bëggul ñu saaga sa kilifa, bul saaga kilifa jàmbur. Ku bëggul ku saaga sa kilifa, bul saaga kilifa jàmbur. Ousmane Sonko sun kilifa la. Biram li mu wax dëgg la. Ku saaga sa kilifa nga saaga kilifaam. Saaga yi moo war a dakk.
Mais en tant que ministre, est-ce que war na mën a wax loolu?
Tey nga nekk ministre boo xamante ne ñëpp ñu ngi lay bàyyi xel, donc boo defee benn vidéo bu ndaw ñëpp koy gis.
Waaw.
Mu nekk kàddu yoo xamante ne nga yëkkati ko jëmale ko ci nga xamante ne ko tey ñooy sa opposition.
Waaw, léegi lan ngeen bëgg mu wax? Lan la ñuy bëgg, lan la ñuy xaar mu wax? Ñii saaga nañ bàyyi saaga yi te ñiy débat diide wax lii jëmal kanam réew mi, ay croissance, ay leneen ak leneen, mais ay xaste. Xam nga kaa Badara Gadiaga moom bi ko Amadou Ba waxee, lan moo tax tontuwul Amadou Ba directement? Mais dafa jéggi Amadou Ba saaga Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko nekkutoon ci plateau bi. Lu tax waxul ak Amadou Ba? Ah waaw, mu ngi noonu.
D'accord, kon jàpp nga ne kii nga xam ne moo di Ibrahima Gueye borom nay leer dana ñibbi këram.
Non, day ñibbi, day ñibbi, dañ koy xaar léegi, day ñibbi.
Ñi may la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax militant yëpp ñu gën a góorgóorlu, def bloc, jàpp ci projet bi mu jëm kanam. Wasalaam.
Dama dagg ba ci kanam quoi.
Kii laa jox mu commentaire sama
Man mii sax damay arrêté gain.
Ma ne ko non, Ahmed laa xaar, mu ne ma non, est-ce que jar na xaar Ahmed, doo dem rek.
Waaye mu ñëw jël micro bi.
Waaw.